La li nga wax yëpp tamit teg nañ ci suñuy gët. Wa ma shahidna illa bima alimna, mën nañ ci seede dara. Alors pour tënk ci wàllu woowu noonu tam, parce que tamit gis naa gars yi tamit ñu ngi lay teg pression. Ba sax émission bi sax fi mu ne nii ñu ngi koy boycotté di ko gannaaw. Mënoon naa ko bañ a wax. Waaye li tax ma Non, mais li tax ma koy wax tamit mooy dañuy laayante biir.
Mais
Ndax man personnellement, du ñu ma mës a génnal fu ma toogee plateau di xarab nit wala di ŋàññi nit wala di xas nit. Ndax jotaay wi dalal naa ñi ànd ak pouvoir, dalal naa ñi ànd ñu contre pouvoir, dalal naa tamit képp ku mu mën a doon. Mais xëy na tey it ñenn ñi décidé nañ bañ a ñëw parce que jàpp nañ ne kër gi ni muy doxee arrangé tu leen, parce que dafay faral ñi di contre diw. Waaye man it je défie quiconque ku mu mën a génnal mboolem média yi ci Sénégal ne mës nañu def lu ëpp lu Sénégal 7 def. Du dama leen di faral, mais li jiitu ma fii ñëw, génneel ma ko nga tegal ma ko sur la table. Moom mii toog seede la ci biir Sénégalais, maanaam média yi ci réew mi, rawatina mboolem bërëb yi ci réew mi, bi ñu leen tëjalee seen i bunt, Ousmane Sonko sonn ne ci xat-xat, Sénégal 7 moo ubbi këram gi, moom mii toog seede la ci ngir jàppale ko. Jàppalewul nag ngir bu ëllëgee bëgg am dara, déedéet. Dafa am loo xamante ne mbokk yi dañuy waxante dëgg teel a tax. Kenn du forcer nit ne kaay bëgg ma par force wala kaay ànd ak man par force. Yéena moom seen connexion, am ngeen seen droit seetaan média gu leen neex, am ngeen droit tamit boycotté, mais lépp na ngeen ko teg ci logique. Logique bi mooy tey ni ngeen bëgg a doxalee nii tamit, mais ëllëg a ngi sunu kanam. Wax dëgg fa Yàlla, man de personnellement amul journaliste ci réew mi ku ma mën a wax ne man defal nga Ousmane Sonko li ëpp man li ma ko defal, te du ma ko koy defal dëgg a tax ma defal ko, te du ma tee tamit keneen ku dul Ousmane Sonko, ndax Sénégal man moo ma tax a jóg. Jotaay gu jotee ku ne ma ubbil la samay bunt nga ñëw def sa jotaay. Aw ma ku may faral, aw ma ku may contre. Sénégal laa àndal ni Sénégal 7 àndee ak Sénégal. Tooguñu fi nag ngir défendre Sénégal 7 li ko neex. Tey nag bu amee loo xamante ni neexu leen, li ngeen ko bëgg a fajee mooy ay Serigne Modou Asta bul dem Sénégal 7, bu fa toog jotaay ak télé bi baaxul, télé bi baax na. Li Serigne bi tey la fi gën a mën a ñëw, ëllëg dina fi ñëw, yeneen ëllëg dina fi ñëw, incha Allahu rabbi. Te tamit logique gu ay boycotté média, média bi moo ma favorable naa ànd ak moom, média bi favorable, journalisme loolu taxu ko jóg. Journaliste am nga droit am foo fare, mais journalisme dëgg peuple bi lay àndal, ubbil ñëpp buntam nag. Sëñ bi, boo amee loo ciy dolli balaa ñuy jàll.
Waaw, li ma ciy dolli rek mooy man moom sama politique moom, ku dul Ousmane Sonko du ma la waxal ci politique loo xam ne lu lay yëkkati la. Man benn leader laa, muy président Sonko. Mais na moom laa yëkkati, mais na moom laa jàppale. Fépp foo xam ne dañu ma ne boo fa dikkee da ngay transparence wala da nga koy waxee nii wala nga xalaatee ko nii, bis boobu laa fay gëj. Man ci Sonko damay bàyyi mu wax ni ma ko xalaatee ak ni ma ko bëggee, di ko défendre nag du début à la fin. Man ci loolu laa ne, waaw, ci loolu laa nekk.
Jërëjëf.
Aw ma beneen objectif ci politique bu dul loolu.
Waaw. Tàmbali ci Sonko daal yem ci
Yaa tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko, yem ci Sonko, tàmbalee ci Sonko. Waaw. Man ki Sonko àndal laa àndal, ku àndut ak Sonko ànduma yow. Ku ko xarab ma bala, ku ko xas ma bala, ku ko saaga ma bala.
Dëgg.
Ku ko wal ginnaaw it wan naa la ginnaaw. Man suma yow yaa Moussa, bu ñu amoon problème ma gis Sonko jàpp la fonk la, dama lay téye ngir téye gi la Sonko téye. Man moom awma kenn problème. Li Hadja Diop ni Yuusuf waxoon ne man awma problème ak kenn, Abdul Malik ibn Marwan la ko waxoon. Ni ko man Ne ko usaali ma man saalamta min si xurabatin fa man lam tusaalim ne fa inni uxaaribu.
ci logique boobu laa nekk.
Man awma problème ak kenn, xulowuma ak kenn, jàppantewuma ak kenn. Man kenn laa am comme adversaire, ku nekk adversaire Ousmane Sonko rek, man mooy sama adversaire. Ku nekk itam accompagnant, man yaay sama accompagnant. Ku nekk ku koy bëgg, man yow laa bëgg. Ku ko bañ itam, man yow laa wan gannaaw. Man foofu laa ne. Man Sonko, man xooluma ci ma Samba, xooluma ci ma Demba, xooluma ci Ablaye, xooluma ci wëllëre, xooluma ci xarit. Am naa benn sañu ma ko wax sax, Yàlla ma Yàlla jéggal, taalibe boo xam ne ci loolu dong laa ko bàyyee. Dama Yàlla jéggal nag, waaw, ci loolu laa ko bàyyee. Wate yi jàll, mu wateel Amadou Ba ba pare ñëw di ma ko déggale. Kere laa ko ba. Barke Sëñ Mor Jaara, kere laa ko ba. Ba pare di ma ko déggale nag, maa di ma wane ma daal man batal naa Amadou Ba. Kere laa ko ba. Ku gëj njàngal gi seet na ma, waaye bi mu dikkee gisuma. Xam nga ko àgg foofu moom bul sonn. Waaw.
Ok, Sonko tamit ci biir kàddu yi mu yëkkati démb, bokk na ci li mu waxal soxna Aminata Touré ci wàllu fonds politique. Ñu bëgg cee def taxaw seetlu ak yow.
Waaw, fonds politique bi moom. Loolu moom nekkoon na primature, moom Mimi Touré nekkoon na primature.
Surtout Mimi bi muy jiite li ñuy tuddee Conseil économique, social et environnemental. Créel boppam fonds politique.
Amoon na it fonds politique encore.
Kon li Sonko wax da nga koy dëggal.
Dama koy dëggal. Man Sonko du wax lu ma dëggalu di am sax. Loolu xam nga daanaka mooy géej gi am na ndox. Li Sonko wax da koy dëggal, loolu mooy géej gi am na ndox.
Waaye nangul ma nit ma laaj la.
Waaw, nangu naa nga laaj, waaw.
Xam nga gars yi léeg-léeg du comprendre daal. Waaw, bu ma la laajul du ma xam.
Ah kay, ba ma laajul doo xam. Effectivement, d'accord na à total.
Ah, in kuntum laa ta'lamuun.
In kuntum fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Effectivement.
Waaw.
Lim ne créel na boppam ay fonds politique.
Bi muy wax pourtant waxut fonds politique yooyu, tudd ko moom Mimi Touré.
Ah, ok.
Ñeneen ñi wax itam tudduñ fonds politique yooyu. Conseil social environnemental ak au conseil territorial bi Ousmane Tanor Dieng jiite woon, malgré léegi fonctionné tout. Yooyu yëpp amoon ay fonds, yëpp amoon ay fonds. Fonds yooyu nag, yaa Moussa, daanaka moo am ci suñ njiit yëpp. Walaay man fonds yooyu amu ci benn boo xam ne man bañ naa ko. Fonds politique dama ko mës a bañ, dama ko mësul a bañ, dama ko mësul a dàq ci benn leader. Te kenn du indi fenn fu ma ne sëñ Modou Astou mi dañoo wax fonds politique, mu ne li tax muy am fonds politique. Ba ci président Macky Sall, ay fonds politique am musuma ko attaqué. Saa yuñ masaa wax président Sonko keroog bi nga xam ba wax fonds politique, dama ne ah man de li ma gëm mooy fonds politique kilifa du ko war a am. Ba ci chef de l'opposition sax bi ñu fi wote woon, nga xam ne daa war di am minimum fonction, voiture des fonctions, am maison des fonctions, am yooyu yëpp. Man damaa jàpp ne loolu lu ñu war a dëggal la tey, parce que ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ne tey à 45 % ci électorat bu Sénégal, képp ku ko occupé war nga am dayo, war nañ laa jox cër. Même boo jiitewul réew mi, war nañ laa bàyyi xel, parce que li tax mooy ay Sénégalais comme Sénégalais yi fal njiitum réew mi, ñoom ñi ngi sa ginnaaw, ñoo xam ne bu sañoon di ay falu, te ñooñu lim lañ bu bari, lim lañ bu bari. Lim boobu nag nga considérer seen kilifa gi ñu jàpp ne moom moo leen doo ci liggéey bi, dara nekku ci. Man fonds politique musuma ko bañ. Léegi nag mais d'accord naa ci li président Sonko nag dañ ko war a encadrer. Fonds politique Sonko waru ko fay jëlee, mënu ko fay jëlee, te sañu ko fay jëlee, te jógul ngir jëlee ko fi. Te bu ko fi jëlee, réew mu yàqu la ñuy am. Nañ leen waxtaan. Lii ñuy wax naan maire yi di jaay gerte caaf, seen dërëm a nga ca naa wax, loolu lépp mi ngi ci. Yaa ngi dégg? Waaye loolu lépp bu dajee wurtatee ñooy dañ koy joxe rek, wala gerte jaaykat gerte koy joxe, wurt fonds politique wurtaam. Loolu mënul ne yàmmu sax. Li mën a nekk rek mooy ñoom buñ ko joxee ba pare, ñu defal leen ko fi mu war a dem. Parce que léeg-léeg labbe bi ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk yërmande, labbe bi faatu woon ci Casamance, labbe Diamacoune Senghor, yaa ngi koy xam, yaa ngi koy xam. Labbe Diamacoune Senghor bi ñu koy faji fële France, yaa ngi fàttaliku keroog bi ko Ablaye Wade di yóbbu. Man boobu daa fekk may jàngale alxuraan. Keroog Nasib Sagna, su ma jiw déedéet, waaye correspondant Walfadjri boobu la Sidi Lamine daggal bee rapidement mu ànd ak moom, moo ko accompagné.
Ndeysaan, man dama ko fàtte.
Waaw, loolu noonu ça la boo xam ne loolu mënuñ ko bi sa programme ko, parce que même jour ci la Ablaye di wax diplomatique bi, même jour ci la avion bi embarqué, même jour lañ ko yóbbu France pour faj ko, même jour laa la wax. Boobu xaalis fan lay jógee? Loolu mënut a nekk lu ñuy wote loi de finances rectificative di jël ay procédure pour war a may pour génn xaalis. Kooku faaw ñu am xaalis yu tege soo xam ne day disponible saa yu problème yooyu amee ñu mën koo gaaw attaqué. Mais yooyu nag.
Sonko sax dafa jàpp ni dañu war a yokk fonds yi.
Waaw, d'accord naa ci, mooy li ma la wax kay. Kon moom fekk cinéma. Fonds yi dañ ko war a yokk. Président bi dañ ko jox 11 milliards, wallahi lancé 11 milliards tuuti na ci suñu président de la République. Man jàpp war nañ ko mën a jox ba 30 milliards mu téye. Mu nekk ay fonds yoo xam ne fonds lay doon yoo xam ne dañ koy encadré. Ñun Diomaye nee nañ ko dañ lay yokkal. Xanaa nag kuy wut dara bëgg ñu dolli la, ñu nangu laa dolli ne la, waaye bu ñu la dolli nee dañ koy saytu, nga lànk ne kenn do nga xam. Diomaye nangu naa perte dolli gi sax ngir bañ ko saytu. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Ministre yi ngay gis nii. Yàlla xam ne ministre boo ci génn te amul fond politique ak a jafe. Yi fi wax jee gis nga directeur général de la police, yaa ngi dégg, ak maanaam ñi jiite gendarmerie ak justice ak ñooñu. Ñooñu ñëpp, man sama xalaat, dañ leen waroon di jox fonds politique ñoom ñëpp.
Ah, ñu yaatal ko.
Mais léeg-léeg benn commissariat par exemple, mën nga dem ci commissariat Parcelle bi, ñu am benn intervention bu ñu leen woo, ñu naan gasoil ak essence dañ koy wax ci ñuy doxul am importance.
Fi mu ne nii da ngay plaider ñu yaatal fonds yi.
Damay plaider ñu yaatal fonds yi. Surtout ñi police, gendarmerie, armée, sapeurs-pompiers, service de Mboolem force de défense et sécurité yi.
mboolem force de défense.
Ak service de seen. Ñun ñëpp dañ leen war a programmer ay fonds yoo xam ne saa suñ leen am sañ moo su amee fii jafe-jafe woo leen, duñ ko ne amuñu essence, duñ ko wax loolu. Rapidement dañuy taal seen oto ñëw. Dégg nga, su benn agent police xëy fii tëdd tawat, xam nga sax yooyu sax programme nañ ko seen biir. Léeg-léeg nga gis benn agent bu tawat, ñoom ñoo koy faj. Yaa ngi dégg? Mais léeg-léeg seen salaire yi, xam nga rek, salaire yi vulnérable yoo xam ne mooy loolu li Yàlla xam doy na. Parfois ñu am ay tudd, am ay ngénte, war a nangam ak nangam ak seen xew-xew àdduna yi leen di dab, yoo xam ne seen salaire du ci man dara. Dañuy wër sëñ bi di leb ñoo xam ne maanaam waruñ leen a xamal, mais yooyu lu ñu war a lijjanti la.
Ok, dafa am lu ma ci bëgg a dolli. Waxtaan wi dafay dox duwee te am na yeneen tomb yu ñuy xaar. Lii premier ministre Ahmadou Al Amin Lo moo ko wax ci altine gi